Monsieur le maire, bon, Mbagnick Ndiaye, gidma monsieur le maire Macodou Sène, Maître Bassirou Ngom, gidma fop Serigne, gidma képp oxu andoona yee dama no tig rek, maxey gidmang to layange ga'aam a kene ke. Gidma fop autorité ke ndefna no commune Ngayokhème encore, dara nanena Aliou Faye in Souka Dogin bona Demba yiin fop, waasiim o leŋ. En tout cas fop owey ndamtaxam. Gidma xa grand es kam Niakhar a yiin, Mame Waly Sène, nena Pape Faye yiin, ngoor ke fop waasiim o leŋ quoi. Gidma ngoor ke garage fe Niakhar a yiin, pis Niakhar daal waasiim o leŋ quoi. Bon, leya nuun ne koy jegaam combat le 13 février. Bugaam a koomala ko moom képp oxu andoona yee oxey yoqoora a Sinig, o waaganga o teew no bes fe pour i ndet stade nqotikoyo ndam ne o teew. En tout cas combat fe xaƴa nuun xa ɓay no Sinig fop, mu o kiin a fodna rek maxey xeɗang ñaan, maxey xeɗang ñaan a paax a paax a paax. Waaw, kene refu ke andoona yee ten yegnita to ino fop, képp oxu refna seereer rek, Modou Ordinateur oxey dekang o ɓay. Supporter ke mene bo Passy bo Sokone bo mu ta refna Ndunale, waasiim o leŋ, bo Diourbel bo fop, mu supporter a refna rek maxey xeɗang no bes fa, o waaganga teew o teew insala no katanu yaal oxe. Maxey xeɗa Roog a ci'a in ndam no bes fa, i mbadanga ta fa jam. En tout cas xaye daal jegaam o ɗaay ola andoona yee waaginmo expliquer o leŋ o leŋ o leŋ o leŋ o leŋ. Vraiment di rafetlu teewaay bi nag, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, di gërëm autorité yi Niakhar yëpp ak commune Ngayokhème bi yëpp, commune Patar yëpp, bàyyiwuma kenn. En tout cas awma seen fay, di gërëm ñëpp, awma seen fay. Tey sama xol dafa sedd guy. Sama supporters yi nekk si dëkk bi yëpp yëpp yëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, daje bi li ko waral mooy drapeau CEDEAO lañ jógee, ñu dem, Yàlla may ñu fa ndam, ñu indi médaille yëpp, yaa ngi dégg. Waaw, moo waral tey bésu tey bi moo ko waral. En tout cas bon, teeru nañ ma, feetu nañ ko, vraiment kontaan naa bu baax a baax a baax a baax, kontaan naa bu baax a baax. Bon, man nag, bon, maa ngi dëkk fii Niakhar, sama dëkk la. Waaw, Ngane laa juddoo, yaroo foofu, màggee foofu, mais maa ngi yaroo diggante Ngane, Niakhar, Ngayokhème. Voilà, sama lépp fii laa ko defee. Bon, ba màggee fii, jàngee fii lamb ba tey mu dugg si lamb des années, Yàlla di ma jàppale. Wax dëgg neex Yàlla, ñi nekk sama ginnaaw bàyyi ñu ma, ñu ngi may jàppale saa su ne. Am na ay grand yu bëri Niakhar fii, sañu maa wax ne jàppale wuñ ma, dañ maa jàppale ñëpp. En tout cas lu wër Niakhar ak li ko jege yëpp ñu ngi may jàppale. Vraiment kontaan naa daal, vraiment tey kontaan naa. Li ma bëgg a wax yëpp xam naa du ma ko mën ndax vraiment sama xol dafa sedd tey guy. Xanaa ma bàyyi la gars yi rek ñu wax la li, waaw, li bés bi laaj quoi. Vraiment kontaan naa bu baax a baax.
Mbokk Niakhar, mbokk fans club bi ak ñu fi teew yëpp, autorité yu fi nekk yëpp, man Abdou Kader Faye di papa ci Ordinateur, maa ngi wax ci tuuru maanaam kilifa Ordinateur, di sant déjà fans club bi nga xam ne moo organisé lii, sargal bi, di sant autorité yu fi nekk. Mbégte nag jàpp ma parce que ma gis fi ñoo xamante ne ci cadre sport lañ xamante woon, en plus ci école bi. Mooy ñi nga xam ne gis naa leen, des anciens yoo xamante ne Entente la woon, di football Entente, ma doon football ASC Yaakaar do Ngayokhème. Ñu doon tase ci terrain bi di football dans le cadre de la sportivité. Mosuñu sekk lu ñaaw, malgré temps yooyu nag la football neexoon vraiment, amoon ay de grands joueurs yoo xamante ne fii wax dëgg ñu ngi toog compétition yi fii ba Fatick moom, macha Allah. Ak maître Ngom kii nga xam ne bu ma ko xamee ba léegi, depuis université laa ko xamee. Bon, fekkante ñu fekk sax ma dem. Donc war nañ leen sant, sant population Niakhar, sant ñu fi teew ak ñu fi teewul, sant commune de Niakhar, arrondissement de Niakhar, commune de Ngayokhème ak département ak région de Fatick, maanaam sant Sénégal ñëpp. Parce que lu tax ñu war a sant Kii suñu doom la, ñoo ko jur, yar ko ba mu toll ci war a dem di def sport. Ñu nekk xale boo xamante ne bébé la woon, ñu téye ko suñu loxo. Mais bébé day am fu muy tollu, Yàlla da koy jox kattan boo xam ne ay waajuram dootuñ ko attan. Ordinateur foofu la tollu. Dafa tollu foo xam te ne ñun ñi nga xam ne ñun ñooy waajuram, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ko yoroon depuis xale, tollu na boo xamante ne Yàlla def na, macha Allah, tollu na boo xamante ne weesu na suñu loxo. Ñuy woote nag autorité yi, muy autorité arrondissement de Niakhar, autorité département de Fatick ak région de Fatick, ak maanaam sénégalais boo xamante ne mën nga ci jàpp, yaa xam ci wàllu xam-xam la, ci ñaan, yaa xam ci wàllu poos la, nga mën ñu jàppale financièrement, nga mu nekk wàllu xam-xam boo xam ne ci relation la, ñu ngi lay woo nga ñëw jàppale ñu pour Ordinateur moo xam ne moo fi nekk tey, Yàlla dimbale ko ba lu nekk suñu objectif ñu atteindre ko. Mooy lan? Suba ñu toog boo wax ne roi des arènes nationales du Sénégal mu ngi Niakhar. Loolu mooy suñu objectif fu mu toll nii. Ordinateur jël na chef de l'État. Avant loolu ay mbapat. Mu jóge chef de l'État dem ba CEDEAO, dem ba Niger, jël ko fa andi ko, ñëwaat Dakar jël ko andi ko Niakhar. Kon kooku waa Niakhar buñ ko sargalee lu war la, buñ ko sargaloon yet lu war la. Kon bu ngeen ko defee, yaakaar na ne c'est la première fois, mais ça ne sera pas la dernière. Ay yeneen nit nañ jóg organiser lu mel nii. Loolu lañ leen di ñaan. Koo xamante ne teew nga, ku xamul ne teewul nag, loolu lañ leen di ñaan, na ñëpp ñëw ñu joxante loxo, nekk ci ginnaaw Ordinateur, yëkkati ko ba àdduna yëpp gën koo xam nuñ ko xamee. Appel boobu daal laa bëggoon lancer, di leen gërëm, di leen sant. Wasalaam.
Nu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di wax ne am na mbégte tey. Mbégte bi mooy ñun waa Niakhar ñu am champion bu toll ni kii ñuy wax Modou Faye Ordinateur. Parce que nag fierté la bu mag que ñu ne Niakhar, arrondissement Niakhar la champion d'Afrique jóge. Loolu lu rëy la, lu rëy la. Mu nekk fierté Sénégal yépp, nekk fierté tout le Sine, soog a nekk fierté wu Niakhar nga xam ne fi la fekk baax. Ñun ñëpp ñu dëkk ak moom, gis ko aussi ci comportement. Dafa nekk loo xam ne aussi manifestation bi dafa am solo parce que sargal la. Sargal bi ay jeunes ñoo koy organiser, ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw seen champion, seen mbokk, seen xarit, muy Ordinateur. Ordinateur du ku ñu xam nag, ñun parce que xam nañ ko. Koo xam ne am na yar, am na teggin, ku responsable la, ku professionnel la, am na qualité yi nga xam ne un bon athlète war na ko am. Donc Ordinateur day nekk royukaay ci jeunes yi nga xam ne tey ñoo fi nekk di ko defal journée sargal bii. Parce que bu amee lii, ci loolu la ko amee. Parce que bu mel woon noonu, li mu am nii du ko mës a am. Donc royukaay la, ñu xam ne nit lu mu bëgg rek, na ko bëgg ci yar, na ko bëgg ci teey, na ko bëgg ci responsabilité. Man de loolu la suma wax tey, mooy suma wax ëllëg, mooy suma wax tous les jours, mooy nekk aussi suñu jëf ci li nga xam ne ñu ngi koy def. Donc Ordinateur, merci beaucoup, merci d'avoir servi en exemple à ces jeunes, parce que exemple dafa am solo. Ñun nag li ñuy ñaan mooy lii suñu grand Kader wax léegi, mooy ñu dem ba am roi des arènes mu dëkk Niakhar. Xam nañ ne mun na nekk, parce que am nañ champion bi ci comportement am, ci ni mu mel, ci professionnalisme am. Xam nañ ne loolu lu mën a nekk. Ñu jàpp ne ñun ñëpp ñoo ci war a jàpp, te ñun dinañ ci jàpp lu ñu ci mën yëpp, te xam nañ ne ku dul ñun aussi dina ci jàpp, parce que bu ñëpp jàppee rek, lu ñu bëgg dinañ ko am, moo ñu am roi des arènes fii Niakhar.
Yal na ko Yàlla def. Encore une fois, merci beaucoup à tout le monde. Merci aux organisateurs, merci aux fans club Ordinateur. Ordinateur, félicitations et tous nos encouragements pour le futur. Merci beaucoup.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax ci sargal bii nga xam ne ñëw nañ ci tey ci turu monsieur le maire. Ni ma ko waxee léegi nag ci séeréer, sargal balaa ñu koy wax dafay fekk nga jëf. Ku jëful duñ la sargal, mais boo jëfee jëfaat, dëkk ci jëf, buñ la sargalul tooñ, ndaxte ndox du wàcc yoonam mukk ci àdduna. Mën nga bëre, macha Allah, yaa ngi ko teg ci yoon, yaa ngi ko teg ci yarute, yaa ngi ko teg ci fulla ak fayda, ba Sénégal gépp xam ne Ordinateur nitu fulla la, nitu fayda la. Te yaakaar naa ne liggéey nag boo koy def, boole ci fulla, boole ci fayda, néew ma la doo egg fi nga jëm, mais même boo fa eggul da nga ko jege. Yàlla def nag ñun ñu daan supporter ay mbër, mbër yu jógee Petite Côte, ay ñoom Manga 2, ñoom Yaxya Joob Yékini. Mais tey ñun ñi dëkk ci joor gi am nañ sunuy mbër, am nañ champion. Champion bi nag dafa ub làmb. C'est pas pour rien ñu def ci t-shirt yi Yàlla Sinig, maanaam borom Siin. Borom Siin mooy kan? Mooy ki nga xamante ne saa yu duggee ci làmb ñépp tëj seen làmmiñ. Ordinateur, làmb joo dugg, làmb joo dugg toj ko. Champion bu ne Ordinateur egg na bërëb sàngam du fa dem, parce que mu jël drapeau ba wóorul, parce que Ordinateur a nga fa. Loolu yaakaar naa ne fulla ak fayda ak professionnalisme moo ko maye. Loolu bu ci mës a jóg. Te ñun ñi nga xam ne man délégation bii ma nga xam ne man maa ànd ak ñoom, jiitewuma ko sax, dama ànd ak ñoom, ci professionnalisme la ñuy dox. Ku xam monsieur le maire xam ne nit la ku professionnel, nit la ku patriotique, nit la koo xam ne xolam yaatu na lool ba mu mën a uuf ñépp. Te ci xolam bu yaatu boobu, Ordinateur uuf na la ci, mi ngi lay jàppale ci suuf ak ci biti, ci kaw. Te noonu la ñu ko waxee tamit, nee nañu waxal leen ma Ordinateur ne ko combat bii mu am fi ñu jëm nii, dinaa ko jàppale bu baax a baax. Lam ci teg mooy li ma wax sànq rek, sargal mooy ki jëf. Ordinateur champion d'Afrique, Ordinateur champion CEDEAO. Loolu man yaakaar naa ne bu ñu doon décerner sax champion national, roi des arènes, ci poids bi xam ne ci la Ordinateur nekk, dañ ko war a jox tey poids, ci poids boobu roi des arènes. Man dama xamul sax franchement Ordinateur looy wutati, xanaa gën a kawe rek, mais yaa ngi ci kaw ba pare, yaa ngi ci kaw ba pare. Ñun seetaan nañ làmb, man wax naa la ko léegi, depuis Yaxya Jóob Yékini, wallahi billahi wallahi taalaahi, micro du ma wax loo, mais li nga jëf avant ñuy sargal lii, Yaxya Jóob Yékini defu ko avant muy yegg Dakar. Kon waa, mais léegi foo jëm? Li ci des kay mooy, au nom du maire de Niakhar, de la commune de Niakhar, ñu ñaanal la Yàlla, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar, yal na la Yàlla yiir, yal na la Yàlla gunge ba ñu am nag enfin un roi des arènes à Niakhar. Yal na Yàlla def loolu.